Jeey ñëw na, Jeey ñëw na.
Mbokki Sénégal, ndaanaan bi saa yu wootee ngeen xam ni ñëwati na. Kookal la ñu ne Dieye Sène, borom Dieye Production. Mbokk yi, ndaanaan bi nga xamante ne ni bu wootee amateur kontaan, bu wootee képp koo xamante ne yaa ngi bëggee làmb kontaan. Xam ngeen lu ko waral? Sama ndi yaay Abdoulaxaat Ndiaye, combinaison yi muy def ci biir la kenn mës ta gis ci Abdoulaxaat. Bis la boo xamante ne làmb dootu ko fàtte, ndax dañoo jël xale yi nga xamante ne làmb da leen a yaakaar. Xam ngeen ñaabu ndaw mooy yaakaar yi Géejawaay. Mbokk yi, xam ngeen kun ko booleel yaakaar yi Bawal. Kookal la ñu ne Bour Sine. Ci bis boobu bis bu rëy la. Dieye Sène dafa tiga mbir nga ni koo ci delloo njukkal ñu ne Regroupement national des managers de la lutte sénégalaise. Cey loolu, cey jéen ma papa Jacques Diène, suma xel dem na ci yow ak ñi nga xamante ni jiit nañu. Mbokk yi, manager yi ñoom la Dieye Sène di sargal ci bis bi nga xamante ne nii ci la xarañ ñi gën a xarañ ci làmb di daje. Ginnaaw Bour Sine ak ñaabu ndaw, mbokk yi, Max xam ngeen ne dina ci daje, mbokk yi, ak armée bu ngéwél. Appliqué moo fay daje ak fils de Kati. Doomu Loro dina ci laale, mbokk yi, moom ak Boy Paul. Petit Zé moom ak Douglas numéro 2 lay doon. Zita général bu Pikine lay am, mbokk yi, fils de Ndéné dina fa daje ak bébé Zoro. Lakkaan moom ak number one la. Fils de BM ak bébé Tay ñoo tijji bis ba. Boy Waranka ak Dame Junior, mbokk yi, dinañ ci bëre combat bu doy waar boo xamante ni képp kuy amateur yaa ngi koy xaar. Trois grands combats ci benn bis, nga ni kooko sargalee manager yi. Mbokk yi, xam ngeen bis bi lu ci gën a neex, dañ cee sargal suñu nawle, dañ cee sargal koo xamante ne dañ koo yàgg a sargal ci làmb. Sama xarit Ismaïla Mbaye naan nawle daa foor, ba tax na ki nga xamante ne nii moom mooy Fadal bu Dakar Buzz. Fadal ndaanaan bi, fu mu dox ñu xam ne kii mooy ndaanaan bi nekk ci Dakar Buzz. Mbokk yi, moom la ñuy sargal. Fadal, boo yegsee xam ne askanu ngéwél ñoo la bëgg. Ci sama waa ji, le 22 du yomb.
Jeey ñëw na.
Am na solo, waaye Moussa, bala ñoo jeexal tamit, bu fekkee ne làmb moom 50 la, sa morom yëpp buñ jëlee wàll seen cër, da ngay jël sa cër. Moo xam 10% lay doon, moo xam 5% la wala 2%. Dafa am benn combat bu ñu dëgmal, muy le 5 novembre. Coow li bari ci lool, muy diggante Modou Lo ak Ama Baldé. Bala maa ñëw ci combat bi, nan nga ko gisee? Làmb bu tollee fii, mbëri ak entourage bi, lan la ñuy yëg? Parce que day mel ni dañuy xabtalu, ku génn rek wax geen.
Waaw, parce que seen combat boobu looloo koy jaay. Mais nag nañ ko gërëmee niñ Nicolas.
Waaw.
Moom moo ni mel. Moom lu mu tëgg mu am coow.
Coow coow rek.
Moom lu mu tëgg mu am coow. Waaw, taalibe Sëñ Fallou boobu maa ngi koy nuyoo passage.
Macha Allah.
Lu mu tëgg mu am coow parce que dafa tëgg ñaar ñi nga xam ni dañoo daje si mbapat.
Waaw. Waaw.
Bëre.
Bàyyi fa coow.
Bàyyi fa coow.
Ñëw arène.
Modou dem màgg ba dem digg titre roi des arènes.
Waaw.
Ama di màgg.
Di ñëw.
Di ñëw ba dab ba bëri ñu musul bëri ak Modou sax. Parce que bëri naag Tapha Tine, Tapha Tine ak Modou musuñu bëre. Su ma jumul bëri naag Papa Sow, moom Papa Sow mus nañ bëre. Mais tam mu bëri nag ma Modou bëri ñu Ama bëree lagul. Daan ñu Ama daanagul. Kon tey Ama li mu wax mooy dane ko damay dégg sax si commentaire léeg ñu ni futur roi des arènes. Parce que gëm-gëmam la.
Futur.
Waaw, futur roi des arènes gëm-gëmam la. Maa ngi dégg am benn ku may dégg mu ne bu ko ni ko roi des arènes mu Ama leeree.
Bu ko àjjana am leer.
Bu ko àjjana leeree.
Ama ko wax mu dee.
Non, am na keneen ku ma dégg moo ko benn.
Ama moo wax loolu.
Ah.
Si.
Waaw, kon kooku am na ngëm-ngëm bu mu am na ngëm-ngëm bu muy dégager. Mais man fekkoon dama yor Modou Lo.
Waaw.
Dina am lu ma ko bañ loo.
Waaw.
Su fekkoon dama yor Ama, dina am lu ma ko bañ loo.
Faaw nga toj yax bi ndax bëri kat nga de.
Waaw, non, si côté boobu. Parce que Sénégal moo neex a naqaree critiquer. Moo naqaree.
Mais xam nañ dëgg nag.
Di wax si làmb, analyser si làmb dafa xaw a métti.
Mais xam nañ dëgg nag.
Man su fekkoon tey jii dama naan dama yor Modou Lo. Li ma koy bañ loo mooy que fuggu Ama Baldé.
Waaw.
Fugg bu mu yor.
Xam naa, waaw.
Fugg boobu na ko maîtriser.
Ok, aliram quoi.
Waaw, na maîtriser aliru Ama Baldé. Loolu Yàlla moo koy defal nit nag. Yàlla moo koy defal nit. Na ko maîtriser si côté boobu, na maîtriser fuggam. Ama li Ama imposé bi Ama di imposé, na ko maîtriser.
Bu ko maîtriser mën naa am lu bëri.
Mën na am lu mu bëgg, mën na ko am. Mais Ama, lenn laa koy wax.
Waaw. Muy.
Man su fekkoon dama ko yor, man tamit lenn laa koy wax. Combat bi na ko teg ci suuf, bu mu ko yenu.
Ok.
Comprendre?
Bu mu ko bëree te ñëwagul.
Waaw, bu mu yenu combat bi. Combat bu ñu ko tegee suuf rek.
Xam naa li nga wax.
Mën nañ ko bëree te kenn du sonn. Mais di ñaan supporters yi Ama yu Modou Lo yi.
Waaw.
Nañ def non à la violence.
Surtout.
Ama ak Modou Lo.
Nañ leen yërëm.
Nañ leen dimbali ñu bëri ci combat bi. Beneen bi ci topp mooy que ñoom ñaar ñu waxtaan ak seen supporters yi ak seen fans yi. Làmb ñoom bu ñu Olof Njaay nee na bu ñu ñun bu ñu mujjee puso bu muy réer.
Waaw.
Tey làmb mën naa baaxee si ñun, mën na yàqoo si ñun. Parce que ñu bëri ñi ngi ŋàññi làmb.
Waaw.
Violence bi. De ak yeneen ak yeneen ñu ciy wax.
Kon ñun muy Modou Lo muy Ama, parce que ñoom ñoo aye. Nañ ñu dimbali te Yàlla rek a tax, ñoom ñaar ñëpp laa ñaan.
Ñu rafetal ko.
Nañ ko rafetal.
Ndax xale yaa ngi ñëw de.
Bëre ko. Ku gañe yëkkati sa loxo morom. Ki ñu daan xam ne dañ ko war a daan. Parce que arène nationale ay punkal la fa daanu de.
Waaw, te ñoom kenn bëreegu fa ci ñoom ñaar.
Waaw, ay punkal ñu fa daanu ñëpp, fu Bombardier daanu. Fu Balla Gaye daanu. Fu Boy Niang daanu. Fu Moussa Ndoye daanu. Fu Eumeu Sène daanu. Ah, kon kenn ko fa daanu safewul de.
Wallaay ndeysaan.
Billaay ko fa daanu, kenn ko fa daanu safewul. Mbërul simple yi sax daanu nañ fa de. Waxtuma fu Reug Reug daanu. Ah, kon tey lan la ñuy wax? Dañuy ñaan lillaay wa rasuuli, bis bi yàlla na àgg ak jàmm. Promoteur bi yàlla na si am réussite totale. Mbër yàlla na si am wér ak wérle. Mais na supporter yëpp ànd ak dal. Dem ba esat, ñëpp bëgg a seetaan esat. Ñu bari ñi ngi bëgg commencé tere seen doom yi wala leneen ak leneen. Parce que liñ commencé di révéler. Violence bi day am foofu, violence bi, violence bi. Nañ ñu dimbali rek te Yàlla tax.
Macha Allah.
Waaw, stade bi tamit ñu ngi ñaan. Lu ñu am ci sécurité doyul.
Waaw, loolu moom am na.
Kër Modou Lo ba stade, kër Ama ba stade, parce que Ama day dox ñëw.
Waaw, day dox ñëw.
Waaw, Ama day dox ñëw. Pikine ak stade bi Pikine la, day dox ñëw. Kon nag lu ñu mën a dimbali rek nañ ñu dimbali. Fi Ama nekk, fi Modou Lo nekk, stade bi dañ ko xaaj ci digg bi. Kii fii la war a nekk, kii fii la war a nekk, ku ne yem fi nga war a yem, kenn du sonal kenn.
Macha Allah.
Loolu bu ñu ko defee rek Yàlla mën naa def jàmm am, te yàlla na si jàmm am. Loolu la ñuy ñaan, yàlla na si jàmm am. Ci barke Yonent bi.
Mais combat boobu ñi naan du mat 5 minutes nag, en tant que bërikat d'accord nga ak ñoom?
Mën na bañ mat sax 2 minutes.
Ok.
Dégg ma la.
Ñu du daw lañ.
Dégg naa leen, dégg naa Modou Lo ni ko bu ñu jàppantee.
Bu ma dóoree mu jeex.
Bu ma jàppee Waaw.
bu ma jàppee mu jeex. Ama ne ko leer na ma naan ne billaahi maa la man.
Ama tamit dégg naa ma su ma xamoon ni nga mel du ma yàq 1000 francs. Loolu man dama leen suivre rek. Seen live bi ko dama ko suivre mu jeex. Parce que dama toog damaa fanaanee ree ba sonn.
Duplex bi.
Waaw, Parce que man dama toog ma ne moom bi Ama waxee loolu, am sama benn copain bi moom message quoi, daf may tooñ.
parce que doon xaar.
Daf may tooñ quoi, ni ma waa booy dégg nga li Ama wax, ma ne ko ah mbër la de.
Ah oui.
Nee na bu ni ma xamoon ni Modou Lo nii la mel du si fere 1000 francs.
Du ci fere lu bari.
Ma ne ko nag dégg jël leen wax ji rek ngeen dégg ko noonu rek. Bu ñu jël wax ji bëgg ko waaw. Ma ne ko nag jour ji mu ne ma ne ko wallahi azim ku si naagu maa la ko wax fii. Da nga daanu.
Ah, ñoom ñaar ñëpp kay victoire baa ngi seen poche, looloo ma jaaxal.
Waaw, ku si ne nee nga may daanu naa daan, waaye làmb nag kuy dem si Olof Njaay nee nag kuy dem da ngay bëgg da ngay wax ne li nga nar.
Waaw.
Mais nag bu léegi wax guñ seen plan yi la ñu war a géeree. Kenn waxu ko.
Dañuy naxante nii.
Dañuy naxante nii rek. Bu làmb gi desee 2 jours wala 3 jours di nga dégg ñoom bu fekkee am nañ seen beneen face à face. Si ngay déggee liñ nar.
Macha Allah.
Liñ nar def si lañ koy def. Mbër bu desee une semaine loo ko laaj mu wax la ko.
Macha Allah, mi ngi noonu. Waaye nag promoteur bi aussi tamit ñu ngi koy gën a encouragé bu baax, di ko wax ne ko mu gën a jàpp comme ni ko Moussa waxee rek. Yaakaar naa ne dégg ngeen kàddu yi ma ko laaj ak li ma tontu, lu mu yokk ci sécurité doyut. Ñëpp moom la ñuy sàkku. Combat Ama Baldé Modou Lô, jàppal ne bu fa jaaree baax làmb yëpp mën na baax. Mais bu fa jaaree yàqu tamit, jàppal ne làmb bu dee 100 la 50 yi mën na yàqu. Parce que Ama depuis 2018 ba tey bëreegul ci arène nationale bi nga xam fii la dëkk. Modou yor couronne roi des arènes. C'est la première fois ci histoire làmb nga yor roi des arènes 28 juillet 2019 ba 2023 mënoo bëre. Loolu yaakaar naa ne mi ngi doog a am si làmb. Kon nag supporters yi Ama yi nañ ko ko sàmmule, supporters yi Modou Lo yi nañ ko ko sàmmule, ñu jéem a am combat bi mu jeex, que le maire gagne. Promoteur bi aussi tamit loolu moom dinaa ko jàllale, mën na koo neex, mën na koo bañ a neex nag. Maa ngi dégg mu ne day organiser benn face to face TFM, mais man bu ma sañoon man Moussa, ñaari mbër yi duñ jàkkaarloo ba keroog làmb ja. Open press, point de presse, kii jàkkaarloo.
Bu fekkoon ñëpp dañ cee génn, ñu jël Modou Lo kese, jël Ama kese.
Mënul ne duñ ci génn.
Buñ toogee ñoom ñaar rek dara du xew.
Mais duñ ci génn.
Mais benn Moussa Ndoye moo fay nekk. Ama romb ko Moussa ne ko dara, wala Modou Lo romb ko Moussa ne ko dara. Te billaahi joxul mbër mi 20 000.
Wax nga dëgg de.
Barki alxuraan joxul mbër mi 20 000. Mbër ñi koy yàqal ñëpp joxuñu mbër mi dara.
Te boo sàgganee këram la ñuy reer.
Barki Seydina Muhammad.
Naa ko waa jox ma foofu dara.
Déglu ma la wax, mbër ñi koy indil jafe-jafe yëpp.
Billaay.
Di nga ko jox 20 000 mat te xoolal bu ñu ñibbisee. Bu mbër mi toogee di reer ñu ne ko non reeraguma de. Ba pare yàq ay millions.
Wallaahi. Lu leer.
Nañ bàyyi xel ñi ànd ak ñun, nañ na muy Moussa Ndoye keneen ak keneen, nañ am compréhensif ba nga xam ne bu ñu yàqal, bu ñu yàqal. Mais nag àdduna moo
Moo demee noonu.
Mukk. Staff mbër ak àndandoo bokkul.
Mais bu doon staff mbër rek. Staff mbër dañ entouré rek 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 rek. Dañuy sàmm mbër.
Waaw, ba kenn du ko laal.
Ba kenn du ko laal, ku def dara. Mais da man la déggul ma la, benn Moussa Ndoye mooy nekk fële, indi motoom nag teg si. Ut benn lase 2000 am, def ci essence am. Topp tëli bi ran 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 def lu ko neex. Ñëw fekk mbër mi di jàll, mu sotti ko la nga xam sax kenn mbër mi sax xamul fu mu jógee. Léegi nag bu dee ñu ne léegi lan la ñuy wax, diw la ñuy wax. Moom dootu ñu tudd turam. Mbër mi ko fa indi la ñuy wax. Muy indi yàq-yàq ba nga xam ne doo comprendre, doo xam ne mu demee. Ma daal lépp su mën a am rek, yàlla na yàlla def jàmm. Ni ngi la ko laaj comme maa leen wax rek, combat am yàkkamte nañ ko. Te yàlla na ko yàlla defal jàmm. Combat bi yàlla na réussir. Waaw, yàlla na réussir. Yàlla na réussir ak jàmm ci barke Yonent bi.
Moussa, kontaan naa si yow.
Maa la gën a kontaan. Moo daan te comme ni nga wax rek, bett nga ma, danga ma nax sax pour émission bi. Mais sa confrère yi ñoom ñëpp nañ ma jéggal, xam ne man sama jot moo jot bi moo xaw a metti, parce que mooy li ma wax rek, ñun dañoo nekk si néeg, dañoo xaw a tëj ci néeg. Mansour, mooy li ma wax rek, tey bi ma daf ma woo foo nekk, ma ne ko maa ngi entraînement, mun ma kaay. Xaw ma nu mu demee, bi ma ñëwee ñu toog di waxtaan si beneen affaire. Parce que comme ni ñu wax rek, ñun ñaar dañuy sédd, dañoo bokk la nga xam mun ñu ko séddoo. Dañuy waxtaan si léeg-léeg si lépp la ñuy waxtaan. Dañuy waxtaan di waxtaan di waxtaan, ma jékki-jékki gis nga gaare sa moto. Mu ne la nga xam ne émission bi tamit nangu nañ ko. Ndax émission bu ñu war a mën a nangu la sax. Waaw, bu ñu war a mën a nangu la. Di wax confrères yi ci des nañ comprendre, ku ci dégg tamit amul problème. Man li may wax rek, man maa ngi fi. Maa ngi fi pour l'instant. Comme ni la Mansour waxoon sax. Waaw, wala bu ñu ko déggee rek ne ah moom kon est-ce que nekk doon tàggoo wala non non, ñun ñu ngi si leneen daal. Waaw, di gërëm bu baax yaay Yarax, di wax Yarax aw ma seen fay. Boobu ba genn nag aw ma seen fay. Di wax mention spéciale Père Ngouda, Aliou Sarr, Souleymane Diaw, Mama Sow, sama rakku mbër yëpp. Ku si ne maa ngi lay nuyu, Serigne Diour, Serigne Sène, Loso, Pape Diop, Boy Naar, ñoom ñëpp maa ngi sant di leen gërëm, di ñaanal suma rakku mbër yëpp. Yal na leen yàlla may combat. Ñu am si ay combat ñu am ndam, ñi am combat yal na yàlla may leen ci ndam. Waaw, di ñaanal ñëpp, yal na yàlla def jàmm. Sunu yaay ji ñu fekk si fii, yàlla na ko yàlla wéral, yàlla na gudd fan lool ànd ak wér. Yaay Mansour, yàlla na ko yàlla defal jàmm bu baax a baax. Di nuyu Mansour bu baax a baax a baax. Suma gaayen la, suma lépp la. Waaw, man maa moom, man mënuma sax di bëgg sori si moom. Mais nag di la jaajëfal, waaw, di la jaajëfal bu baax a baax, moo daan te sa cameraman, ñoom ñëpp. Di leen ñaanal jàmm, di wax Père Gaston, yàlla na ko yàlla yëkkati fëgg boppam mu wér ci barke yonent bi. Di ñaanal nag ka nga xam ne moom mooy li ma wax rek, c'est normal ma ñaanal ko, muy sama xarit, muy Alsaan. Alsaan Thiam la tudd, nekk suma lépp. Waaw, maa ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax, yàlla na yàlla defal ko jàmm, li mu bëgg moo ko xam, yàlla na ko yàlla def, di ko jaajëfal bu baax a baax a baax. Jërëjëf.
Macha Allah, mbokk yi, mi ngi noonu. Tey jataay bi Moussa Ndoye la woon fii ci Yaraax. Bu ëllëgee nag beneen champion lay doon. Yaakaar naa ne moom ba tey ñëw ngi si coow li. Mbokk yi, di leen jox di daje rek ba beneen yoon, Xalil ci Gaston Production. Jërëjëf.
Mbokki Sénégal, ndaanaan bi saa yu wootee ngeen xam ni ñëwati na. Kookal la ñu ne Dieye Sène, borom Dieye Production. Mbokk yi, ndaanaan bi nga xamante ne ni bu wootee amateur kontaan, bu wootee képp koo xamante ne yaa ngi bëggee làmb kontaan. Xam ngeen lu ko waral? Sama ndi yaay Abdoulaxaat Ndiaye, combinaison yi muy def ci biir la kenn mës ta gis tey. Abdoulaxaat, bis la boo xamante ne làmb dootu ko fàtte, ndax dañoo jël xale yi nga xamante ne làmb da leen a yaakaar. Xam ngeen ñaabu ndaw mooy yaakaar yi Géejawaay. Mbokk yi, xam ngeen kun ko booleel yaakaar yi Bawal, kookal la ñu ne Bour Sine. Cey bis boobu, bis bu rëy la. Dieye Sène dafa tiga mbir nga ni koo ci delloo njukkal, ñu ne Regroupement national des managers de la lutte sénégalaise. Cey loolu, cey jéen suma papa Jacques Diène, suma xel dem na ci yow ak ñi nga xamante ni jiit nañu. Mbokk yi, manager yi ñoom la Dieye Sène di sargal ci bis bi nga xamante ne nii ci la xarañ yi gën a xarañ ci làmb di daje. Ginnaaw Bour Sine ak ñaabu ndaw, mbokk yi, Max xam ngeen ne dina ci daje, mbokk yi, ak armée bu ngéwél. Appliqué moo fay daje ak fils de Kati. Doomu Loro dina ci laale, mbokk yi, moom ak Boy Paul. Petit Zé moom ak Douglas numéro 2 lay doon. Zita général bu Pikine lay am, mbokk yi, fils de Ndéné dina fa daje ak bébé Zoro. Lakkaan moom ak number one la. Fils de BM ak bébé Tay ñoo tijji bis ba. Boy Waranka ak Dame Junior, mbokk yi, dinañ ci bëre combat bu doy waar boo xamante ni képp kuy amateur yaa ngi koy xaar. Trois grands combats ci benn bis, nga ni kooko sargalee manager yi. Mbokk yi, xam ngeen bis bi lu ci gën a neex, dañ cee sargal suñu nawle, dañ cee sargal koo xamante ne dañ koo yàgg a sargal ci làmb. Sama xarit Ismaïla Mbaye naan nawle daa foor, ba tax na ki nga xamante ne nii moom mooy Fadal bu Dakar Buzz. Fadal ndaanaan bi, fu mu dox ñu xam ne kii mooy ndaanaan bi nekk ci Dakar Buzz. Mbokk yi, moom la ñuy sargal. Fadal, boo yegsee xam ne askanu ngéwél ñoo la bëgg. Ci sama waa ji, le 22 du yomb.
Jeey ñëw na.